Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faj.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziyaara, yow mi nga xam ne yaay kilifa jotaay gi, di nuyu mboolem ku fi toog, di nuyu président Serigne Mboup, di monsieur le maire Serigne Mboup, di nuyu mboolem doomi Baay ak sëtu Baay ak taalibe Baay. Xëy na di toftal wax ci exposé bi nga xam ne professeur Mbaye Xaay wax na ko fi ci mbiri tooli Baay dana jafe, waaye dañuy sof ci li nga xam ne moom la wax, mooy mbiri tool Baay. Cheikh Mouhamadoul Mahi Al Khalifa defa lu dul dekkal tooli Baay, ndax tooli Baay daf fi musa ne. Soo xoolee li Mbay Xaay wax ci tooli Baay la Baay jëndee billet Makka 1936 37, dem aji Makka. Te aji Makka googu noonu taarix la, ci la gisee buuru Kanu, ci la Nigeria toje. Kon mën nañu wax ne ci tooli Baay ci la Nigeria toje. Loolu xaqiqatan, su fekkee ne mën nañ koo def seetlu, loolu ay tegtal la. Kon Baay nee na mi ngi bay, nañ ko roy ci ni muy bayee ak li muy bay. Kon su fekkee ne Mouhamadoul Mahi Al Khalifa ñëw na pour dekkal tooli Baay ci anam bi nga xam ne moo méngoog jamono, dañoo bind ay téere, téere boo xam ne mi ngi nii, ñu nataal ko, tënk ko ci li nga xam ne moom lañ bëgg a màndargale tayul Baay. Téere bi sax tuuti na ci xalaat ak jëf ji nga xam ne Baay jëf na ko ci wane yoon wi nga xam ne moom la ñu war a mun a bayee ak yoon wi nga xam ne aussi nit ki mun na jote boppam. Kon ci loolu ñun ci benn volet la ñuy wax. Xëy na historique bi Mbay Xaay wax na ko. Soo seetloo liñ tënk ci téere bii nii mooy li Mbay Xaay wax rek, c'est-à-dire que ñun defuñ lu dul génne xalaati Baay ak jëfi Baay, ñu yeesal ko, seet nuñ ko méngaleeg jamono, ndax Baay moo jamono. Soo xoolee Mbay Xaay li mu wax, Baay wax na ci mbay céréale, wax na ci mbayam ndër, wax na ci élevage, wax na ci lépp xeetu mbay boo xam ne Baay wax na ko, def na ko, essayé na ko te dox na. Kon tey dañu war a mun a dekkal li nga xam ne mooy tooli Baay ci anam boo xam ne mooy ñi ngi oo taalibe yëpp. Cheikh Mouhamadoul Mahi dafa oo taalibe yëpp pour ñu xitmaal Baay di ko liggéeyal. Mooy lan? Ñu dem tooli Baay. C'est-à-dire que tey am nañ benn chance, mooy lan? Mooy dem tooli Baay te doo déplacé wu, dem xitmaal Baay, dem tooli Baay, parce que ba muy wax sëñ Aliou xiiral taalibe yi ñu liggéeyal ma, yaakaar naa ne tey la gën a war a mun a nekk actualité. Mooy Mouhamadoul Mahi laayee nañu biir pour ñu dem tooli Baay ci anam bu nga xam ne aussi bu gën a oyof la. Dem tooli Baay léegi lu yomb la. Am nañ ay ticket yi nga xam ne aussi ay ticket barkeelu la, am na ci 2500, am na 5000, am na bu 10 000. C'est-à-dire que amatul lay pour dem tooli Baay. Képp ku demul tooli Baay rek nga ne taalibe Baay nga, man loolu mën naa taxaw diggante ko, parce que Baay soo ko bëggee da nga koy liggéeyal. Dama ne li may faral di wax waxtu bu ma amee occasion ci wax ci tooli Baay, soo amee sa doom wala nga am say waajur ñu dundal la, yar la, dundal la, amal nga leen njukkal, parce que ñoo la jur ci farata ak sunna su Muhammad ji la dundal, dundal sa yaram ba nga mën a màgg di jàng di xam di mënal sa bopp. Waaye ki nga xam ne moo dundal sa roxo, ndax kooku mën nga ko fay? Li nga xam ne sa baay mënalu la ko, sa ndey mënalu la ko, Ki nga xam ne moo la jokk sa roxo bi, jokk ko ci Yàlla, yaakaar naa ne kooku amee nga ko njukkal. Kon njukkal boobu noonu mooy kenn mënul fay Baay. Jërëjëfee Baay rek la ñuy wax, parce que Baay li ñuy defal kenn mënuñu ko defal. Kon ci loolu lu ñu koy màndargale mooy lan? Muy ku ci nekk na futteeku doom tooli Baay. Li nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadoul Mahi yombal ñu ko, mooy ku ci nekk na jënd ticket pour mun a dem tooli Baay. C'est-à-dire que ku ci jëndul ticket ne dem naa tooli Baay, loolu da ngaa wax lu la neex rek. Kon ñi ngi oo taalibe yi, comme waxtu bi dafa xat, di oo taalibe yi ñu ñëw tooli Baay. Wax ji bëri na, zikkër gi baax na, di fannaawu baax na, waaye li nga xam ne mooy li gën a am solo mooy liggéeyal Baay. Ñu ngi leen oo ci liggéeyal Baay. Mouhamadoul Mahi ne leen ñëw leen ñu liggéeyal Baay, parce que moo ci jiitu. Kon ñi ngi ootaat ñëpp sëriñ bi ñu liggéeyal Baay ci tool, demal tooli Baay, ñu demal ko tool bi, parce que tool bi ni ñu koy màndargale mooy danañ ci bay mboolem xeeti bay yépp, danañ ci def élevage, mboolem xeeti élevage yépp, te lépp rek day delluwaat ci pays bi. Du kii moo ko moom, du kaa moo ko moom, pays bi moo ko moom. Mbiri Bàyyi la, tool yi Bàyyi la. Te Bàyyi bés bu bàyyaan ba pare da koy jël séddale ko jaam Yàlla yi, parce que nee na moom lu mu ñàkk da koy laaj Yàlla, lu mu am jox ko jaam Yàlla yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.